Ko waxee xibaar yi ci tënk, ñu doole ko rek ak contre autopsie bi nag ñu fas yéene amal ci Ndakaaru ak néew kii di Idrissa Goudiaby. Mujj nañu ko nag indi ci Ndakaaru. Ci fàttali, mooy taximan boobu ñàkkoon bakkanam 17 ci weeru juin bi weesu ca Ziguinchor, gannaaw nag ay manifesté yu Yewwi Askan Wi doon amal foofee. Manifesté yooyu nag moo indi woon nag faatoom. Autopsie nag ba ñu def ca Ziguinchor daal dalul xelu waajuram, ba tax na ñuy sàkkuwaat ñu defaat nag beneen autopsie ngir xam dëgg-dëgg la nekk ca gannaaw, ndax ñoom dañoo mës a jàpp ni seen doom joojee nag dañu ko faat ak ngànnaay, waaye lañ leen bëgg a defal ci seen nopp ñoom duñu ko nangu. L'Observateur di yéenekaay bi moom la xëyee tey sax ci altine ji. Mu mel ni kon na ko njabootam doon sàkkoo faati dana daal di am, ndax néew ba daanaka weer a ngi nii mu nekkoon ca morgue bu hôpital bu Ziguinchor. Ñu wax ci keneen ki faatu muy François Mancabou. Division des investigations criminelles nag daal dinay rek kon tàmbali déglu gi jëm nag ci ñi ñu jàpp rek ni daal ñoom laale nañu rek ak ki nga xam laale nañu ci force spéciale bi. Déglu gi nag mi ngi jëm ci ñooñe ñëpp ñoo xamante ne nii nag bokk nañu ci li ñu leen daan tuumaal. Naka noonu it déglu nañu itamit personnel médical bi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon faj, moom moomee di François Mancabou. Ñu wax ci fitna yu amoon fële daanaka rek ci diggante ñooñu Ousmane Sonko ak ñi ñuy gis ñeneen i ñooñ di partisan jamono yëpp nag. Loole itam la ñu nemmeeku daanaka booy xool rek ci diggante Ousmane Sonko ak ñi ànd ak docteur Babacar Diop, maire bu Thiès. Ndaw yu Babacar Diop ñoom dañuy tuumaal nag ndaw yu Sonko ne ñoom ñoo yàqate daamar bu maire bu Thiès. Kii di vice coordonnateur ba sax bu Pastef bu nekk ca Thiès Nord sax ma ngay weddi lu ni mel ba set wecci. Ñu wax ci Aminata Touré mi àddu jëmale ci fitna yi ñu nemmeeku ci campagne législative bi. Moom nag mi ngi koy naqarlu bu baax, jaarale ko ci page Facebook am. Nee na nag nañu bàyyi fitna yi te ñi koy yee itamit askan wi bu ñu leen topp, ndax dañoo bëgg a gàkkal sunu démocratie ak deruk Sénégal. Loolu nag ba tax na moom Aminata Touré mi ngi sàkku daal ci ndaw yi ñu bañ a topp ñooñee. Daanaka it ci loolee la ñu gis sax ni itamit ñu bari ci askan wi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax gannaaw 7 fanu campagne bi sax askanu ko Sénégal ñoom def nañu rek taxaw seetlu tuuti ci tolluwaay bi. Ñu bari nag dañu gis sax ni kàddu yi tukkee daanaka ci ñi ñu def ci liste yi di candidat yi, seeni kàddu daanaka amul dara lu ci wute, daanaka dafa mel ne lépp benn la. Waaye askan wi ñoom li leen yitteel rek mooy campagne bi nañ ko def ci dal, waaye tamit nañu am ab pencum ndawi réew moo xamante ni nii dana wute ak bi fi nekk jamono ji. Lu soxal wàllu jën bi tamit defoon nañ ci taxaw seetlu, rawatina ak yabooy bi ñu gisatul fenn, soxna Faty, daanaka ci suñuy géej. Li ko waral nag bokk na nee ñu ci bateau yi nga xamante ne dañuy bàyyi ko ca bitim réew di ñëw rek nag di napp suñuy jën di yóbbu, ak it kër yi liggéey ci farine de poisson. Moo waral tey nappkat yi ak soxna yi yëngu ci wàllu transformation lëkkaloo ak ONG bi ñu duppee Greenpeace nag daal di door ab campagne duppee ko Ana Sama Jën. Ñu jeexalee ak sunu gaynde Sénégal yi ci wàllu football di soxna yi. Naam sax nag lajj nañu ci Coupe d'Afrique des Nations bi, waaye la ca gën a neex nag mooy jëlee nañu fa ab qualification ngir barrage bu Coupe du monde 2023. Sunu gaynde nag daal di am ndam ci kaw Tunisie gannaaw ñeenti tirs au but yoo xamante ne nii nag kon gagné nañ ko, ndax temps réglementaire ba ba mu jeexee dañoo rek témb woon, ku ne dugalul woon dara. Waaye nag ci tir au but ba daal sunu gaynde yu jigéen ñi nag def jaloore. Ña dugal nag Mama Diop la, Mbayang Sow, Ngenaax Ndiaye ak Korka Fall ñoo daal di lakk caax ya.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, wax nga lu am solo ci Ana Sama Jën, muy laaj bu am solo jamono joo xam ne gis ñu jën bu mag, gis ñu yaboy, ceebu jën dina jafe. Justement ceebu jën ci kanam daañu dem ci De quoi est-il le nom, dëkk ba mu cosaanoo. Léegi léegi ñu desandi ak Fatou Kiné ci xibaar yi biti réew yi.